Gis nga live bi ni muy ralentir, ça va pas du tout. Tapote leen live bi. Waa lu xew, ma chérie? Nekk ñu di la dégg de, sa réseau bi mu ngi guitare basse.
Ah, kon xaaral déplacé wu tuuti.
Ok, déplacé wu nga rappelé ñu. Kaabu danse la, mais bëgguñu nga commencé te duñu xam suite bi. Sarax ñu rek. Allo?
Allo si.
Oui.
Ci loo ne?
Waa, ça va, alhamdulilah, amin.
Ça va bien. Ma des si man daal benn kaa laa la indiloon taw suñu kër.
Waa, lu xew?
Man fii dama fiy sëy. Am naa ñaari doom ak sama jëkkër. Bi may sama jëkkër di takk nag, sama goro bu woon. Doomu rakkam la ko bëggaloon. Maanaam sama cousine jëkkër la bëggoon sama jëkkër takk avant.
Waa.
Yàlla def nag sama jëkkër takk ma parce que man la bëgg ñu nekk. Ma ñëw si kër gi, mère bi sonal ma si biir kër gi. Mais heure bu ma demee expliquer sama yaay li ma mère bi def rek, mu ne ma muñal. Yow yaay sëy, toogal nga muñ parce que sa jëkkër lu metti metti bëgg na la te respecté na la. Ma toog di sëy di muñ noonu. Sama jëkkër, sama goro sonal ma, sonal ma, sonal ma, fexe influencé doomam ba may ko cousine am bi may lay doon wax ni moom la ko bëggaloon avant.
Waa.
Xale bu jigéen bi tamit bëgg topp bëgg bàjjanam ak papaam, ñëw sëy ak sama jëkkër, te moom am na beneen copain bu mu nekkaloon.
Ok.
Xale bu jigéen bi bu mu yegsee, mère bi da ko doon influencé si man pour muy xuloog man, di joteeg man, di indi ay problème. Mais xale bi ku baax la.
Ok.
Xale bi ku baax la vraiment. Oui.
Dañ koo bett. Xaw ma dañ koo bett, xaw ma dañ koo bett, réseau bi tamit dem yoonam. Allo?
Allô, ma Bessie.
Oui.
Comment tu vas?
Dindil haut-parleur bi. Ça va, alhamdulilah.
Ça va, yaa ngi si jàmm. My Bestie.
Xarit, dégguñu la de.
Allô, my Bestie.
Waa kay, là ça va, waaw.
Ça va, comment tu vas?
Ça va, alhamdulilah.
My Bestie, man sama njëkkee moo tax sama sëy.
Luy loolu?
Dama marié ak sama jëkkër, man ak moom ñu bëggante lool sax. Mais dafa voyage woon nag. Ba mu ñibbisee, man ak moom ñu nekk nekkin bu neex si suñu appartement, suñu vie de appartement, man ak moom ak sama doom. Ndekete famille moom bëgguñu loolu. Par la suite nag si lañ préféré def seen coalition, yónni sama njëkke.
Merci BGM.
Te kooku daf maa jege woon daal, dinaa ñëw si man chaque jour, xam sama lépp lu mu soxla am ko si man. Ndekete yoo kooku daal mooy nit ku lay jege te bugg la. Mu ñëw jege ma, jege ma, def ma di ma bëgg, di ñëw sama kër. Nekkete tout le temps boobu noonu dafa préféré woon tas sama sëy. Moo tax lim indi nag lekk la, lekk bu mu indi jox ñu lekk ko, man ak sama jëkkër, sama ex jëkkër. Boobu jour buñ ko lekkee la suñu diggante gën a neex ba jour bu ma fase te defuma ko dara. Man ak moom dañoo nekkoon si jàmm, dund suñu dund bu neex, ñëpp ñeeñu, ñëpp faama, ndax man ak moom nañ meloon, ñu nekk ay complice.
Waa.
Mu xëy tas sama sëy si benn jour, si benn guddi mu tas sama sëy, sama yaakaar yëpp tas.
Waa.
Mu def ma loo xam ne tey jii nii mën naa ne sama àddina tey jii loolu moo ma gën a metti. Depuis ay mois maa ngi bëgg dugg sa live, mais damay ragal, du ma am courage. Mais nit ñi dañ may gis di foog ne man damaa kontaan, alors que ne man kontaan ma, bégguma, parce que dañ maa yàqal vie boo xam ne ku ma gënoon bëgg sama àddina ñu tàccale ma moom.
Ndeysaan. Waaye yow, ku la ne moom moo la liggéey?
Moom li mu indi si kër ga, lekk boobu mu indi si kër ga, lekk boobu noonu mu fa indi, mënumaa wax comme su mënumaa wax lekk bi lan la, mais su ma ko waxee tey mën nañ xàmmee man la kan yooyu noonu, parce que loolu siiw na.
Ah.
Mais loolu mu fa indi dañ koy lekk daal, lekk la boo xam ne maanaam Parfois ñu bëri suñ ko moytu, jigéen ñu bëri dina tas seen sëy parce que
Waaw, mais doo wax ba lekk la aussi nga sauver ñeneen ñi. Nga baal ma, mais yow sa wàll wëy na waaye.
Xaaral ma bindal la ko message, yow nga gis ko.
Ah.
Bind naa ko message, nga gis ko.
Boo ko bindee message ma wax ko wala bu ma ko wax?
Loo xam ne dañ koy Waa, wax ko, wax ko.
Café.
Mais waa.
Café lan? Café Touba?
Waa, café Touba. Dëkkee café gi si café gu mokk bi du dëll bi si lañ koy def, dañ koy xaaj bu pare def ko si café gi, indil la ko, yow nga koy segg di ko naan, alors que ne café googu ngay naan sa musiba la.
Café Touba.
Café Touba dañ koy dëddalee jëkkër ak jabar.
Nga ne lu ñuy def ci ka sëriñ a koy liggéey kon?
Waaw, dañ ciy def dëddale, dëddale boo xam ne boo ko naanee yow sa jëkkër noppi ngeen a déggoo, moom noppi na laa bëgg si àddina. Bëgg mu daan xoolee day mel ni yeneen bët lay gis si yow, dootu la bëgg, dootu amat si yow sentiment. Ba dëkk te man sama sàggante moo tax sama say tas si zéro, te loo xam ne dama see xare bëgg kooku noonu mu jaral ma li ma bàyyi ñëpp ndax moom. Moo tax ma ne hésité naa ba sonn.
Man de heureusement ba duma naan café. Café Touba sax moom mooy café boo xam ne bugguma ko parce que sama put bi lay jàpp ak ay saf, moo tax xaw ma jar bi ëpp xaw ma, mais café Touba moom bugguma ko, xarit.
Boo soo laaj Soo dégg.
Heureusement ba man duma naan café, kon cela veut dire ku ma ciy liggéey doo ma jàpp laa yii massa.
Man loolu
Ba pare ça se voit que ne ñaata temps nga tas nii ak sa jëkkër?
Non, yàggul, amagul un an, mais kooku mun ma kaa fàtte.
Ndeysaan, en tout cas massa, metti na de. Ii.
Mun ma kaa fàtte, di sensibiliser jigéen ñi rek, nekkul nit da lay jege rek bëgg na la.
Dëgg la.
Nit mu ngi lay jege chaque jour du ñëw si yow. Kooku noonu ñëw na si man laaj ma ndax am nga sëriñ, damaa am ay problème ak sama jëkkër pour moo ko sëriñ, alors que danoon fen. Loolu yëpp piège la woon pour xool ndax man am naa gàllaaj wala oma gàllaaj.
Non, di nga tax ñu bari dootuñu naanati café Touba de.
Te daf maa jekku def ma loo xam ne
Ma ne ko di nga tax ñu bari dootuñu.
waaw. Te loolu boo ko laajtee sax dinañ la ko wax, dañ lay naan
Ñu bari kay ñu ngi naan c'est vrai, man loolu xaw ma ko woon.
Waaw, loolu noonu am na, man daf maa dal te j'étais naïf, dal na ma, j'étais naïf, j'ai accepté parce que àddina moom lu métti rek day dal nit. Mais jigéen daal ñun ñuy sëy daal nañ góorgóorlu bu baax te xaw gën a xam fu muy teg suñu tànk parce que métti na, maa ngi dund lu métti, mais maa ngi góorgóorlu di si jéem a surmonter mais
Waa, mais yow lu tax demaatoo tamit def ci ay ñaan pour delluwaat ak sa jëkkër? Parce que xarit, da nga nopp sa jëkkër ba léegi.
Mais xam nga nekkoon ñaan doo ngay bëgg ngay am pour ànd ak moom, kon su boobaa. Mais instant bi nit ñi ñuy def lu baax, ñuy yàq moo ëpp lu ñuy def lu baax. Nit ñi dañ lay ñëw ne la jox ma nangam nga defaral la, alors que ni boo demee doo gis benn résultat. Mais man lu ma amoon loolu moo ma gënaloon, waaye comme que Yàlla moom day def liggante, Yàlla bu la bàyyee, bu la defalee ligg maanaam bu la séparé ak nit, peut-être da am lu mu la dencal, ndax lu nit def rek Yàlla la
Ndeysaan. Te xam naa waa ji ku baax la woon parce que doo du ñu bëgg góor gu bon. Bon, am na ñu bëgg góor gu bon waaye.
Maanaam moom ñëpp ñu naaw, maanaam dañ ñun ñëpp suñu couple ñëpp a ko bëggoon, dañoo bëggante woon.
Ndeysaan.
Maanaam bëggante.
Xool ma njëkke yi doomaraam yi rek.
Maanaam moom mel noo xam ne kenn mënu comprendre, su nekkul woon dara nee naa la envoyé ay vidéo nga xool maanaam moom nañ meloon. Am complicité, mu nekk góor goo xam ne dafa maa bëggoon, yërëm ma, bëggul ma jooy, bëggul ma mer.
Ndeysaan.
Léegi nag avec tout ça loolu la ñuy jël di ne ay fay moom dafa liggéey jëkkër ji, alors que ne liggéeyoo ko. Mbëggeel moom, mbëggeel moo nekk loo xam ne kenn mënu koo, maanaam mbëggeel dafa nekk lu fort te nit boo ko bëggee doo ko bañal dara.
Dëgg la. Ndeysaan.
Te kooku dama kaa bëgg, moom mu bëgg ma, te ba tey dama naan man samay parents bis su ñëwaatoon tey damay delluwaat ak moom parce que moom laa bëgg.
Ndeysaan, massa.
Mais damay sensibiliser rek. Boobu ba léegi nag maa ngi hésité pour dugg si live bi, mais di nekk na lu ma tiis, mais jigéen ñi ñi ñëpp nañ dina defaraat suñu toogaay. Sinon ku defu sa toogaay sa sëy day tas si dara nga perte.
Ndeysaan. Dëgg la, courage en tout cas, yal na Yàlla may ku gën, ku gën ki nga nekkaloon bu soobee Yàlla. Parce que gis nga xarit, yenn saay sax Yàlla da lay sauver te doo ko xam. Parce que gis nga amaanaam boo delluwaatoon ci kër gi jàmm doo ko am. Déjà di foo toll da ngay méfier wu, doo nekk ci jàmm, doo nekk ci salaam. Foo toll yaa ngi xool ba xam du moom wala keneen moo lay liggéey, dootoo wóolooti kenn. Te moom aussi amaanaam du la bàyyi. Essayé na ko benn yoon mu jàll ne la ah da ngay dëgër bopp, beneen yoon peut-être bii paas ta sëy bu tas nga ci am, peut-être beneen yoon lu gën a garaaw lii moo lay dal. Moo tax yenn saay moom billaay Yàlla yóndee la ay misaal, day métti nag waaye doo comprendre, mais après ngay comprendre naan ah alhamdulilah ba ma Yàlla génnee ci loxo yële, parce que Yàlla peut-être mu ngi lay dencal yeneen loxo yu gën a baax. Ah, góor yu baax yi ñu ngi fi de.
Maara day taali dañoo bëriwul rek, malheureusement dañoo bëriwul rek, waaye góor yu baax yi moom mu ngi fi. Looloo tax ndeysaan yenn saa yi góor fase la sax nga regretter, parce que da ngay xam ne ki nga génn noonu, pour nga amaat ko day doon problème. C'est pas que bëggoo tas de, bëgg nga tas, mais da ngay yaakaar est-ce que kii nii, wala ñu fase la, doo bëgg a dem ñu fase la, nga yaakaar est-ce que kii dinaa ko amaat. Problème lay doon. Allo?
Allô, oui, Mabis, ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien. Dama laa bëggoon raconter sama cas, nga jox ma sa avis.
Vas-y.
Man femme divorcée la. Dama musoon a am jëkkër, après mu ma doon maltraité ak yooyu, ma génn ci sëy bi. Léegi Yàlla def man ak sama collègue bi, bon, sama demi frère patron.
Waaw.
Mu nekk kilifa, man ak moom ñu commencé di génn. Bi ñu génnee ba mu mat 2 mois, mu ne ma moom carrément caaxaan taxu koo jóg. Mu ne moom daf maa bëgg a jël soxna, et comme que man 33 ans laa am, ma ne j'ai pas de temps à perdre ak ménopause bi ak yooyu.
Ok.
Xaaral ma dugg si.
Ok.
Léegi ma waxtaan seeg sama yaay pour mu ñëw seet si ko. Après léegi sama yaay ni ma ah, ma ne ko waa. Mu ne ma bëggoo jël sa temps tuuti? Ma ne ko ah, kii de mën na ma kilifa. Mu ne ma wan ma photo ma xool ak yooyu noonu. Ma wan ko ko. Mu ne ma ah, kii la? Ma ne ko waa. Mu ne ma waa, kon tëggal benn rendez-vous ma gis ko bu yooyu. Léegi yàggul dara avant rendez-vous boobu, ma duggoon sama néegu yaay di seet ay dàll pour dem xew. Léegi ma gis mu dëpp benn photo noonu, am lu ma ne dippil photo bi nga xool. Ma dippi ko, ma gis kooku noonu ki ma lay wax, ki may waaj a takk noonu. Ma gis ko ci photo bi, moom ak sama yaay ak sama papa, moo défunt père, moom dafa gaañu, ci seen photo mariage. Ma ni wax, ma toog di xool photo bi, di ko xool, di ko xool ba sama yaay ñëw. Ma ne ko waa yaay, man kii laa la présenté woon na photo bi, kii lu muy def ci sa photo mariage ak sama papa? Mu ne ma ah, man kay moo tax bi ma wonee photo bi damaa ñëw xoolaat ci samay photo, parce que xam naa ni kanam gi am na fu ma ko gis, ma gis photo bi, si laa ko tegee foofu noonu. Ma ne ko ah, lii doy na waar di. Mu ne ma ah waa, noonu la demee, mais na ñëw rek, après man ak moom dinañ waxtaan. Léegi avant ñëw boobu ma dem wax ak kooku, ma ne ko yow dangaa xam sama yaay? Ma won ko photo bi. Mu ne ma déedéet, xaw ma kook yooyu. Léegi ma ne kon ah garaaw, baa ma def rendez-vous bi ñoom ñaar ñu gisee. Bi ñu gisee ñuy wax, ndekete kooku noonu ki may waaj a takk noonu ci sama famille éloignée papa la bokkoon. Léegi mu ñëwoon ci mariage bi, xam naa ñu photo bi yooyu noonu. Léegi loolu sax du cas bi, kooku daf maa mujjee takk. Bi ma takkee ba ñu def un mois, benn bés ñu doon nekk suñu néeg, ñu def mooy position 6-9 bi.
Waaw.
Ñu def position boobu noonu. Léegi mu jël baaraamam yi rek di ko foo sama taat yi noonu rek ba ci yàgg. Mu ne ma yow moom sa aana bi yaa gën a yaatu la sax sa yaay ak ay moromam. Nii la ma ko waxee may bis. Affaire bi jaaxal ma, ma ak position boobu ma sentir humilié wu, ma jóg dem si douche bi jooya jooya jooy ba doyal. Ma toog xalaat, ma ni
Ah xarit, xaaral, xaaral, posal, posal, ñu digérer li nga wax nii.
Waaw.
Non, bul jooy, massa, bul jooy. Moom mu ngi jooy sax, xam naa dafay dundaat li nga ko wax ndeysaan. Attends, attends. Massa ma chérie, s'il te plaît, naanal ndox. Damay bañ nga bañ a eggali kaa bi te sinon damay xëm. Baal ma nga naan ndox. Moom de moom xam naa mu ngi dundaat affaire yi ndeysaan. Massa. Ay góor ñi yéenay. Ma chérie, naan nga?
Waaw.
Massa, massa, dalal, dalal, s'il te plaît. Nga ne waa ji lan la la wax, s'il te plaît?
Dafa doon foo ak sama kili-kili bi noonu ba ci yàgg mu ne ma yow yaa yaatule sa yaay sax ak ay moromam.
Mu ne la yow yaa gën a yaatu de aana sa yaay ak ay moromam.
Nii la ma ko waxee.
Léegi yow foofu lan nga ci wax?
Waxuma ko dara, dama jug dem si douche bi jooy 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 ba sonn. Bi ma paree ma woo sama yaay, ma wax ko, ma expliqué ko. Sama yaay ni ma waxoon naa la balaa ngaa duggaat ci sëy dangay xool ba xam ndax ki nga doon sëyal ak ki ngay sëyal léegi seen awra yi méngoo na. Sama yaay lii moo doon tontoo si man, nii la ma tontoo.
Non ma chérie.
Xaaral, parce que yow je pense que ne danga maa bëgg a rey. Attends, yow yaa dem sa kuti bale wax sa yaay tonton mooy tout simplement waxoon naa la ba parce que yow dangaa sëyoon.
Waaw.
Newoon naa la balaa ngay duggaat ci sëy
xoolal ba xam sa awra ex jëkkër bi moo ki actuel bi kan moo ëppale.
Lii la Waxee.
Waaye non, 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 lii du dëgg. Non, sérieusement, lii du dëgg.
Ay may bis ci affaire, je me suis sentie humiliée, xaw ma sax nan laay def, dama perdre confiance ci sama bopp.
Kii de dina jooy ba dee. Jooyu xol, boo ko déggee muy jooy sax, xam ne li muy jooy nii ci xol bi la ko tibbee. Man mi maa ngi ciy am envie jooy te duma ci leen. Déggal li muy jooy, jooyu xol. Imagine ñaataat nga am, ma chérie?
33 ans.
33 ans. Yow nga dem sa jëkkër tiim say taat. Cela veut dire non, sama xarit nag dangaa yaru nag, s'il te plaît noppil. Kii dafa yaru de. Parce que pourquoi? Pourquoi rek, s'il te plaît? Yow déjà, yow mi ma wax loolu déjà, sama jëkkër, waxuma la jàmbur de, jëkkër nga tiim ma di comparer sama taat ak sama taatu yaay. Xarit, moo boobu génn du génnaat. Ah déedéet, leneen lañ wax lu dul répété waat nga ko du am. Waxuma la ak nag ma dem ci sama yaay, wax ak sama yaay, sama yaay ne ma waxoon naa la lii. Waa yaay, xanaa yow déggoo li ma la wax? Non yaay, dégg dama lay xool ne la déedéet yaay, déggoo li ma wax. Dama ne ba jaaraat ci wax ji ba nga ma ne la kon yaay, yow ak kële da ngeen jotaat am fu ngeen, parce que nañ wax dëgg. Cela veut dire mook sa yaay kon am na fu ñu jaar, parce que sa yaay ba léegi niyeewul. Nga baal ma nag xarit. Moom de dina jooy ba dee. Dañ waxante dëgg. Lii daf mooy signifier que ne mook yaay ji am na fu ñu jaar, parce que lan la ñuy mën a wax ci lii? Sama yaay wax naa ko, waxoo ma sax lu jëm ci niñ koy waxatee, affaire laalante bi. Yow daal li nga ci jàpp mooy sama aana dafa yaatu. Yow yaay loolu rek nga dégg, luy ndeyu lii. Léegi yow kii li mu wax nag, ça te choque pas? Ah kon yes. Yaay ji moom am na fu mu jaar ak kii de, nañ waxante dëgg, sa yaay moom am na fu mu jaar ak waa ji de. Ba pare sa yaay sax, sama xarit, sa yaay ji doy na waar de. Billaay bu ma la rusul woon dinaa ko yàq keteme, barke alxuraanu karim. Sa yaay ji doy na waar torop, parce que yow yaay nan nga mën a, sa yaay ji nan la mën a séqeeg waa ji ba pare bàyyi la nga dugg ci waa ji? Mais lii mooy ndeyu lay tamit ci dëkk bi. Lii mooy lan yéen? Yow yaay ji mu tëdd ak xale bu góor bi ba pare bàyyi la nga dugg ci biir mariage bi. Mais luy ndeyu lii nag, sama gaañi nag? Non mais sérieusement, ah li xew lépp mënuñu koo wax de. Yaayee jooy nag, doom jooyal, jooyal, jooyal ba taw deret. Yow moom yaa war a jooy nag. Xaw ma ko warul jooy de, waaye yow mii yaa war a jooy. Non, lii mënu koo tëddaale, parce que kii li muy jooy moo ko xam. Li muy jooy, li mu dajale moo bëri. Jaar ci yaay, jaar ci doom. Imaginel aussi ba ko yaay ji doon def ba xam nekkuloo nag papa ji ba, parce que waaw, yooyu yëpp pourquoi? Imaginel xaritu papa ji, mbokku papa ji la. Lan moo tax mu ñëw wax ne sama yaay moo ma waa luy loolu? Ba pare sama yaay tamit waxu ci tooy, waxu ci wax. Sama yaay daal nee na moom tamit sama aana daal waxoon na ma waroon ngaa dugg ci koo xamante ne waaw, awra ba daal moom sama yaay daal looloo ko ñor. Moom sama aana bu yaatoo ko ñor, waaye li ko waa ji wax choqué wu ko. Xarit, sa yaay ji waxulu lépp de. Sa yaay ji tamit, ah moom it, ah ma ne ko ah bàyyi ma rus ko rek, yaayam la. Waaye sa yaay ji, ah doy na waar de. Parce que man nan laay xamee ne waa ji di waaj a takk sama doom bu jigéen bii, maak moom am nañ fu ñu jaar. Pour bañ sama doom xam ne maag waa ji am nañ fu ñu jaar, ma dëgg bal bi bàyyi leen ñu sëy ñoom ñaar. Waa loolu ban yaay moo koy def nag? Ah yow yaa war a jooy de, yaayee di jooy xarit, jéggal ma waaye yaayee di jooy. Yaa ngi dund lu
mit. Léegi doomaraam jooju anamu?
Dem na xëy.
Kañ la la wax lii?
Barki dem si guddi.
Boobu ba léegi waxaatu la ci dara?
Moom dafa mel ni comme si lii du dara ci moom, day ñëw di wax ak man normalement.
Mu ñëw di wax comme si moom nii, je suis désolée, baal ma ak rien du tout. Yaa tay kay. Waay ndaw Samba. Xarit, te sëy bii doo ci génn balaa muy trop tard. Ñaata temps mariage nga def nii?
Attends, pardon, dafa mel ni non, dégguma bu baax. Non, xarit, dégguma de. Daa mel ni un mois nga wax, presque 2 mois nga def ci sëy bi. Mbaa planning nga rek te gis nga ne ëmboo surtout.
Non, man je suis pas très fertile.
Heureusement que tu n'es pas fertile, ma chérie. Heureusement que tu n'es pas fertile. Ma chérie, génnal ci waa ji balaa muy trop tard kat. Kii lim lay waxe gi ñëwagul de. Yow un mois rek mu génne la say ayibu yaay. Un mois mu génne la say ayibu yaay. Ndax dóoru la saaga, waaye lim la dóoru la saagaw la, waaye lim la wax nii
Lu ko gën a ñaaw? Sa jëkkër jàkkaarloog yow wax la wax ju soof ji, lu ko gën a ñaaw?
Un mois de mariage, kon bu ma fi defee 10 ans, xanaa man kon morgue, buñ ma génnee kër gi, morgue lañ ma yóbbu directement. Sa jooy yu métti yi pour lan la, ma chérie? Jooy yu métti yi ngay jooy ci un mois de mariage, doo génn ci lii balaa ñu lay rey ci sëy bii.
Ma bis ci sama premier mariage bi, 8 mois kese laa def. Bii ma def ci un mois ma nar a génn, loolu dafa metti.
La ilaha illallah Muhammad rasul. Non. Man lii moo mën a dagg sama xol bi. Man yenn cas yi mun naa dagg sama xol bi, je te jure. Xoolal ma kii, leer na ma ne boobu ba léegi, boobu ba léegi mu ngi jooy. Leer na ma ne boobu ba léegi mu ngi jooy. Jooy ba xëm. Dangay jooy rek, doo lekk, doo, parce que wax ji yow saa yoo toogee wax ji day mel ni rajo. Day répété wu, rajo bu amul onde lay doon, day répété wu sa biir bopp bi, day répété wu sans cesse. Jëkkër bu toog wax la lii, jigéen ñi nag, franchement parlant, nga dem sa yaay gën laa rey. Ndax yow sa yaay daf la gën a rey. Bu doon da nga ñëw sa yaay accueillir wax ji sax, xaw a bëlëfal wax ji, mais mu soutenir la, nga sentir ne sama yaay mu ngi may soutenir, mais rien. Yow nga ñëw sa yaay, non mais lii c'est trop grave. Yaay ju séq ak sama jëkkër ba pare, man ma ñëw tëdd ak nga bàyyi ma ma sëy ak waa ji nga xam ne yaay yow yéen ñaar am nga lu ngeen séq, mais yéen tamit nag, yaay yi nag, lii mooy lan? Non mais sérieusement daal. Non kii billaay maa ngi mel ni ku bokk ak moom ndey ak baay. Man yii dafa mën a dagg sama xol bi daal. Lii dafa mën a dagg sama xol bi. Sa yaay moom yow laa ci rus rek, sinon dina dégg daali barke alxuraanu karim. Dafa doomaraam yi mooy lan?
Ma Bessie.
Oui.
Allo, ma Bessie, ça va, nu def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm. Ay Bessie, man dama amoon cas bu bëggoon nga conseil ma, mais damay wax après ma wàcc déglu la.
Ok.
Man dama fa am sama benn jigéen jëkkër boo xamante ni dafa jógee village ñëwoon fii, dafa divorcé ak jëkkër ji.
Waaw.
Dafa am ñetti doom nag, xale yu réew. Léegi nag suma jëkkër andi ko fii pour mu tabaskee fi. Mais maay Bessie, li ma gën a métti mooy dafa tabaski ba pare, ñu war ko installé si kër gi, nekk ñoom dëgg nañ loolu. Moom ak ay magam yu jigéen, ñu ne village bi mënu fa nekk parce que dañoo am seen mag boo xam ne day tux di màndi. Bu fa demee da koy turbale. Te moom xam nañ jikkoom. Léegi nag ñu bëgguma ko andil man, muy defanteeg man sama doom yi, ay doom di doon samay doom. Léegi daal loolu lañ ma bëggal. Léegi sama borom, sama jëkkër nag nee na moom da koy lijjantil 500 000 mu liggéey si. Te man maa yor place boo xam ne moom nangu see def benn dërëm, su ma ko waxee mu ne amul xaalis. Léegi maa gis loolu lu muy nuru. Léegi nag loolu laa bëggoon nga jox ma conseil, bu dee am ko si conseil.
Ma chérie, baal ma Baal ma, mais li ngay wax, barki salaat fatiha, dégguma ci dara.
Maanaam man dafa am sama jigéen jëkkër bu divorcé ak jëkkëram.
Waaw.
Léegi mu am ñeenti doom.
Waaw.
Léegi am na ñeenti doom, kenn ki ci kër gi la ko andi pour muy wàcc di liggéey mindaan di wàcc.
Waaw.
Waaw, léegi nag moom dafa bëgg, dafa fay ñëwoon pour tabaski fi. Mais nee na foofu mënu faa tabaski. Léegi nag ñu andil ma ko mu tabaski si fii. Après nag léegi nag ñoom mbokkam yi waxtaan nañ seen biir pour bëgg koo tàj ci kër gi, te kër gi fii
Kan lañ la andil pour mu tabaski si?
Sama jigéen jëkkër.
Sa jigéenu jëkkër?
Sama jigéen jëkkër, sama rakku jëkkër bu jigéen.
Ah, sa rakk jëkkër bu jigéen, ok, waaw.
Voilà, léegi nag dañoo waxoon pour mu tabaski si, bu tabaski passé mu ñibbi, comme ça mu wettile ma ne kër gi kenn du fi nekk. Te loolu man biñ koy wax man yëgu ma ko, dañoo jëkk caay rek andil ma ko.
Ok.
Léegi nag affaire bi passé, ñu ne léegi ñoom waxtaan nañ seen biir ak sama jëkkër, ñu ne dañ koy utal fii mu toog fii pour liggéey, te fii appartement ñaari néeg benn salle.
Te fête bi rek moo taxoon nga ñëw, te yow yaa ngi ak sa ñeenti doom, place amul.
Voilà, léegi nag sama jëkkër ànd seeg ñoom, te man waxtaanu seeg man loolu, xëy xëy na ma damaa bëgg utal jiw liggéey. Ma ne ko ah, laaj ko moom lu mu bëgg liggéey, mu ne ma damay wut 500 000, ma jëndal ko ñaari machine muy fóot di fayee ko, te man sama machine à laver bi dafa paan boobu ba léegi nangu ko defar, nangu jënd machine. Sama place nangu see def benn dërëm. Su ma waxee mu ne ma awma xaalis, moom moodu moodu la.
Waaw.
Léegi loolu laa bëggoon conseil, nu ma mën a def ba kii génn sama kër gi daal, moom laa bëgg, parce que bu fi nekkee dina tas sama sëy nag, seytaane la, naafeq la, fenkat la, luñ ko waxal rek moom la.
Pardon.
Fa mu nekk jigéen jabari magam yi, bu tayee mu xuloo kii, bu subaa mu xeex ak kii. Am na jabaru rakkam boo xam ne seetam la woon, moo ko gàddu yet xëy di ko na dana koy dóor ba ay mbokkam jël si ko, na ko rakk ji wàcc.
Mais xarit, xam nga ne mënoo koo génne kër gi.
Waa lii man ay bés nu may def?
Ah, xanaa nga metti na de, waaye toog rek seetaan ko.
Fii nga xam ne dafa xat, ñaari néeg benn saal.
Wala wala wa Ilaa xarit nga def yëfu jigéen rek, entre jigéen la nga xatal ko ci kër gi ba mooy lool. Waaye sa jëkkër tamit daa mel ni ku ko ngemb de, lu ñu bokk mook sa jëkkër ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay, kii moo ma gën a capable, kii moo sut lees sama yaay laa la wax.
Wuy ma, est-ce que doo Déedéet, bul wàcc.
Maa ngi wàcc déglu la.
Est-ce que doo zirik kaa bi rek bërgal ko?
Comme?
Bërgal ko, moo la sut, ëpp la lees kay, nee nga bërgal ko moo gën, parce que luy tooy ci yow lay jógee. Bu dee moo la gën a capable, loolal dina ko lalli teg na le.
Kii su ma ko bërgalee mu tas sama sëy bu koy kay mooy nee ma naa tas sama sëy bi dem sama yow, te man am naa fi 10 ans, am naa fi ñetti xale.
Waa xarit, léegi Collé, loo bëgg ma wax la? Parce que Collé, pourquoi ma ne ko def ko yëfu jigéen, xatal ko ci kër gi ba mu dem, mu ne ma moo ma ëpp xel. Cela veut dire dara mënuma ko def. Ma ne ko waaw, kon focusal, waaw, te bërgal ko. Mu ne ma déedéet. Waa Collé mi lan laa ko war a wax tamit?
Ay maay bés bul wax lool.
Ah mais wax nañ waxante dëgg nag, Collé nag duma xut bu nag. Collé wàccal, Collé wàccal, wàccal, wàccal. Collé, sérieusement, Collé mii déjà man sa cas bi dégguma ko woon, parce que maa ngi ci xale bu jigéen bu wàcc léegi ak yaayam mii nga xam ne dama kaa bëgg a fekk fi mu toog dóor ko ba muy bëgg a dee. Munuma ko, waaye dinaa ko jéem. Sérieusement, aw ma solution ci suuf gaaw. Allo? Ii, xoolal ma coupé kii. Ah non mais sérieusement, comme biir buy daw laa. Allo?
Allo, oui, ma bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Alhamdulilah, dama amoon lu ma bëggoon nga conseiller ma si.
Waaw, vas-y.
Waaw, man damay liggéey jànk.
Waaw, TikTok yéen a ngi tapoter, c'est bien, ñu dem 3 millions. Yéen a ngi tapoter lu am jom. YouTube am leen jom, ngeen dem 1000 like. Ay YouTube am leen jom. Baax na, ñëwal ma chérie.
Waaye Yàlla boole ma ak ku baax. Mu jàppee ma comme rakam, di ma defal lu nekk. Di ma toppatoo, di ma jàppale, mais jëkkëram nekku fi woon. Mais instant bi jëkkëram dafa ñëw. Mais depuis jëkkëram ñëw, man mooy ki may liggéeyal.
Kooka la? Sa patron bi, waaw.
Waa, léegi depuis jëkkëram ñëw.
Waaw.
Jëkkër ji mayu ma jaam.
Waaw.
Nopp ma. Topp ma. Dem na ba xam fi ma luwee. Te man waxuma ko ko. Parce que jabaram daf ma ji ngor, mënuma ko bàyyi, mënuma ko suufu, bu duma ko def lu bon, parce que may bés si événement jabaram moo may xottil. Su may dem sunu kër dina ma jox xaalis. Sama yaay bu feebaree dina ko ne, maanaam daal daf ma jàpp comme rakkam. Avant jëkkëram di ñëw, man maa ko doon jàppale ci lépp, muy jënd ay bagages am, préparé def yëpp. Mais bàyyi ma si góor salte na. Kooku ñëw ndaka mu ma teg bët rek, maytuma jaam. Te kaa bu mel nii tax nañu dàq ma ñetti kër. Man ku may liggéey bu ma gisee rek, des fois moo xaale nit ba dem sax mu dàq ma ndax jëkkëram. Te man jànguma, liggéey rek laa mën.
Sëfër la.
Xaw ma sax, man xaw ma sax lu nekk si man.
Ah, dangaa jekk nag xarit.
Maa nekk noonu sama profil.
Gis naa la de.
Dama bëgg
Ma ne ko gis naa la nag, ku la gis da lay bëgg, loolu par force lay doon xarit. Dangaa jekk nag. Jigéen nga de.
Mais nag maay besi tamit, xoolal rek, xoolal rek jigéen, yow tamit nga nekk sa morom jigéen mu jàppale la, defal lu nekk. Am na loo xam rafetul, man am na yoo xam ne bugguma ko.
Non, yow yaa koy daw rek, yow yaay daw rek, mais góor ñi ragaluñu loolu, ragaluñu loolu xarit.
Instant bi dama ne jabar ji damaa bëggoon arrêté noppalu tuuti ndax wéruma.
Ndeysaan.
Jabar ji nee na moom su ma defee loolu du ko arrangé parce que moom dafa bëgg a toppatoo jëkkëram, kon koy jàppale. Parce que mënuma ko wax dëgg bi ndax bëgguma lu indi problème ci sëyam. Te jëkkër ji bañu ci dara, nee na su ko neexee sax moom mu takk ma takk suuf.
Eh.
Imagine yu salte yooyu ma dinaa ko def nit ku may jàppale bëgg ma.
Ba pare moom mooy proposé takk suuf. Moodu Moodu la, n'est-ce pas?
Moodu Moodu la su nga su ma wàccee fu ma luyee dangay jékki-jékki rek mu ne salaamaaleykum, suur bu njëkkee ñëw sax damaa tiit.
Yàgg xooñi
Ba pare may bés faaw nga xelal ma parce que xale bu jigéen bi ji na ma ngor, du ma ko war ci àddina.
Xarit, fii xel amu fi de Collé, fii xel amu fi de, fii amul luñ lay xelal Collé. Déjà gis nga genre góor guy def nii, lii moo tax correct baax, parce que góor mun nga doxaan jigéen mais teg ko ci anam yu sell, on va dire yu sell, yëf salte yi noo ko mënee. Man góor buy def lii ba fa laa lay wóoloo ñëw di liggéey ci kër, cela veut dire man bu ma amee jànk nii nga koy suufoo, ni nga may def doo nga may ni nga def sa jabar ji nga may defaat lu am jom, te dootuma la, man mii duma la wóoloo te abadan daay man, ndax saa yu ma amee jànk dinaa ne est-ce que suufu ko, est-ce que takku ko takku suuf, est-ce que waaw, est-ce que rek genre kii fan nga koy wóoloo rek fan xarit. Bàyyi ko te yow ci sa bopp doxal fo yi, kii du waaja de, lii amul sax ay laajte. Déjà jabaram déjà ji na la ngor goo xamante ne entre jigéen ak jigéen mënoon naa gis ne ku jekk nga balaa jëkkër ji di ñëw mu congé de naka xaw ma nuñ koy waxee ci tubaab noonu, balaa may rey sama bopp mu ne la demal toog seen kër ba après, mënoon na koo def waaye defu ko. Wóolu laa tax mu bàyyi la ci kër googu ngay liggéey, parce que nee naa la yow dangaa jekk ma chérie, jigéen nga, jigéen nga entre guillemets, jigéen nga, je veux dire que tu es belle, ku la gis macha Allah da lay bëgg. Waaye yow ci sa bopp jëkkëram ji baara yëgoo ko xolal ba pare bu insister ne ko bu insister nga wax ko jabar ji na la bàyyi tranquillement nga nekk tranquille. Te kii li mu wax dëgg la, bu fekkee gis nga ne nee nga ko mu tranquille nanguwul tranquille, muy gën a insister ma chérie, balaa jabar ji di leen bett ci anam yoo xamante ne moom moo la bumax ci fauteuil bi, wala mu fekk la sa biir néeg, wala mu jox la poudre bu weex bi, wala mu nelaw loola egg sa kaw, jabar ji bett leen fa. Éviter, éviter yooyu yépp. Boo ko nee arrêtel nanguwul arrêté, enregistrel ay waxam nga dem tegal ko jabar ji, bu yeboo nañ la dàq ndax miin nga dàq gi miin nga ko.
Man kay loolu jaaxal na ma may best, man dañ may dàq ci ay liggéey ndax ay jëkkër ba te man du ma nëbb seen jëkkër yi sax. Bilaay man duuma si yooyu sax.
Xarit Wax naa la li ma lay wax, dégg nga.
Dinaa def loolu léegi, man dinaa ko jéem a enregistré su ma woowatee.
Après waa boo ñu mënee andi suite bi dañuy topp kaa.
D'accord, merci beaucoup.
Courage, t'en prie. Dañoo yàgg xooñ ñi ceem yi rek laa bañ, ay góor yu koccaatu, ay mindaan yi fu doomaraam yooyu. Sama mindaan ngay koccaatu billaay yaa ma mën a gàcceel rek. Allo?
Allo.
Oui.
Allo.
Oui.
Ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Ma bestie, man sama xarit benn bakkan laa gis ay vidéo am sama téléphone jëkkër ñoom ñaar.
Wuy ma, pause, pause. Tey yéen daal temps yi da ngeen maa bëgg a rey waa ay ca na neex xaaral pause. Pardon, la nga wax xarit?
Sama xarit benn bi nga xam ne maa moom ñoo doon ànd matin midi soir, moom laa gis ay appel vidéo sama téléphone jëkkër ñoom ñaar.
Ay appel vidéo lan tuunu ne? Ay appel vidéo la wala ay vidéo? Parce que bu dee appel vidéo yow nekkoo ca appel ba.
Non, ay appel vidéo ñoom ñaar comme si ce n'est
Dangaa gis ne kii woo na ko appel vidéo daal.
Non, mu trompé ma foofu daal, mu jël ko appel vidéo ñuy def na ko sudul noonu.
Luy loolu xarit?
Noo ko gisee?
Dama ko gis, maanaam ma tojal la yax bi.
Noo ko gisee?
Man daal li ma ànd ak moom yëpp nekk dafa ma teg bët di génn ak sama jëkkër. Comprendre nga?
Man comprendre ma de ni nga ko gisee. Appel vidéo buy def, booy def appel vidéo yow ak nit ki la.
Non, non, comme par exemple mu si mekku ba set moom ak sama jëkkër nii def leen neex, sama jëkkër capté ko.
Ah ok, waaw kay, yaa ngi doogay ñëw kay. Xarit, yaa ngi doon togg sama xel mi lu am jom. Cela veut dire mook sa jëkkër dañ doon appel vidéo, sa jëkkër daal di enregistrer appel bi.
Oui.
Léegi yow enregistrement boobu nga gis daal sa xarit bi di ci def mook sa jëkkër yu doy waar.
Voilà.
Waaw.
Léegi après man ba nii nii xaw ma nu ma war a def, waxuma ko dara, dama gis appel yi, après ma récupéré ko def ko sama téléphone.
Waaw.
Léegi dama bëggoon conseil te xam man après récupéré naa vidéo yi, mi ngi sama téléphone, nan laa ko def?
Sa xarit bi lan la, petit ba grand?
Déglu ma, sama jabar nijaay la, mais maa moom ay xarit lañu woon.
Pardon?
Billaay, sama jabar nijaay la.
Mooy yow.
Man moom ay xarit lañ, ñu naan ànd suba ngoon.
Kaa bi danse na. Non, danse na, danse na. Xarit, xaara, xaara, xaara. Yow tamit xaaju mbaa amul beneen bombe buy waaj a wàcc rek, parce que yow da ngay bàyyi ba ñu foog ne kaa bi jeex na nga wàccee bu bees. Sa jabaru nijaay la sa xarit boobu. Allo?
Allo.
Waaw, ma ne xarit, sa jabaru nijaay la.
Oui.
Laa ilaha.
Lii de kaa ma ne ko pa xarit, lii kaa la nag, lii kaa la de.
Billaay, man instant bi dama choqué.
Lii moom dafa Dangaa choqué kay, yaay yaay choqué.
Ma ne ko laa ilaha illa. Te ñoom ñaar ñu ngi gis seen kanam ñuy def yu doy waar noonu.
Mais appel vidéo kay jeexal nañ wax, ñoom ñaar def comme si ne dañ fay.
Dëgg la de, yenn saa xelu nag laay yor de. Ma ne ko xelu nag laay yor.
Dafi ñëw yàggul dara, koroog semaine passée bi mu ñëw fii, koroog lundi maa ngi moom bi mu fi ñëw bi may préparé ñoo ànd dem marché bi ma préparé def yëpp maa ngi moom nekkatu yow boobu yëpp mi ngi may suufu.
Ma ne ko ah.
Mu ñëw ci guddi bi, su guddi bi mu ñëwee fii ci la delluwaat.
Ñii kay ragaluñu. Kii moom jëkkër ji kay ragaluñu.
Léegi man je sais même pas quoi te dire, parce que boo ko waxee sa nijaay, sa nijaay daa bëgg jabar ji torop torop.
Mu ñëw bëgg ko moo tax bokkul ci famille bi mu takk ko andi.
Te da koo nopp to parce que nit takk na nit te nobu ko, mais sa nijaay dafa accro ci jabar ji.
Trop sax moo ko ma.
Kooku boo ko waxee dina metti de. Xam nga loolu. Sa nijaay bi boo ko waxee moytul sax ñu yóbbu ko sëggee wala comment.
Instant bi nu ma war a def laa xamul man.
Ah, est-ce que doo jël kii vidéo yi nga dem menacer ko mu arrêté? Nga ne ko yaa ngi téye vidéo bi, boo ko gisaatee mu ñëw si na jël vidéo yi dem woon ko, merci cher, dem woon ko kële xarit bi ne ko lii pour lan la. Déjà tiiñal ko ba mu gis ne am naa ay preuve ci yow. Ma ne la lii bu daggul, non seulement sama nijaay dina ko jot, waaye famille bi yëpp dinañ ko xam. Nga famille boo gis am na groupe WhatsApp. Nga ne ko ca groupe WhatsApp famille ba laa koy balancer, ñëpp yégandoo ko. Nga yàqu àdduna ak àllaaxira. Xam nga ne kooku dootu ko defati. Dina régler par force lay doon. Te di non seulement dina régler, dootul tëddateeg sa jëkkër, dootul flirteeg sa jëkkër, parce que xaw ma ndax tëdd nañu ou pas si vidéo, en tout cas def nañ ko, mais dina régler ba pour moom foog na ne yaa ngi koy surveiller fépp pour mën a dugg. Bu boobaa dina régler si sa nijaay.
Instant bi dama ko wàññi parce que dafay ñëw seen kër, mais gis ko ak gis samay butit laa yemale. Su ma ko gisee sama xol bi dafay dagg.
Waa yaayee nag, kan ngay gis déjà sa xarit muy tëdd ak sa jëkk, di def ak sa jëkkër yu doy waar yi nga koy bëgg? Ban xarit ngay bëggee ni? Même bu doon sa sœur la sax doo ko bëgg, wax ma la ak nit koo xamante ne ca Aadama ak Awa ngeen gëj a bokk. Defal loolu xarit, dégg nga?
Naa def noonu kon.
Ok waa, incha Allah waa, bisous. Man daal yenn xarit yi, lii kii du xarit sax, lan la sax, sa umpaañ la, sa jabaru nijaay la, sa umpaañ la, sa umpaañ, sa xarit en même temps. Allô?
Allô, oui, my best, comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, je vais super bien.
Alhamdulillah.
Bah, dama am benn cas bu ma bëgg nga traité ak yow, mais du man, sama xarit la.
Ok.
Sama xarit bi, genre moom elle veut pas comme ça nii nii, mais dafa am benn copain bu mu doon génn pendant 3 ans, daf ko nopp. Léegi xarit boobu, sama xarit boobu ki muy génn, bàjjanam, sama bàjjanu xarit nopp xarit bu góor bi. Léegi ñu ko koy nëbb su doon statut copain bi baax, dañ koy naan non, copain bi daa gën a bul ma statut patati patata, nekk dafa nopp bàjjan, daf ko nopp, dañu
Xarit, wuy ma, wax ji na leer, articulel, xaw ma nuñ koy waxee ci olof, articulel, wax ji na leer parce que li ngay wax comprendre ñu ko.
Xaar.
Ok, moom la tubaab gi lay xëcc ba actuellement nii naturel daal defu leen ko, bizarrement naturel daal ngeen bëggut a def, je comprends pas. Ih, allô?
Allô, my bestie.
Oui.
Ça va, noo def?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm.
Sama voix bi dindi ko s'il te plaît, maa ngi ci jàmm waa.
Dañ na.
Waa, ñëwal.
Allo?
Non, ba léegi maa ngi koy dégg de, live bi ci boppam ngay dindi.
Yaa ngi koy dégg.
Non, léegi ça va, je crois. Ça va.
Dañ na, my bestie.
Waa, dañ na waa.
My bestie daal man. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
My bestie daal man damaa tiit.
Lu xew?
Sama rakku jëkkër moo sàcc sama silip.
Noo xamee ne moo ko sàcc?
Moo dugg sama néeg, kooku ba my bestie daf ma nopp.
Attends, attends.
Ay my bestie, bu ma ree.
Non, ak lii kay ku ci reewul xarit ba bëñ ya daa dem, te man moom gis nga bëñ yu fees dell laa am. Maa la wax lu mel ni benn.
Man daal sama jëkkër.
Sa xaritu jëkkër, xaw ma sa rakk jëkkër bu góor.
Waaw.
Moo sàcc sa silip.
Billaay billaay, my bestie.
Noo ko xamee?
Sama goro moo ko gis wax ma ko.
Xaaral xarit, sa goro nan la la ko waxee?
Moom dama ko wër ma laaj ko ko, ndeysaan moom sama xarit la. Te moom xam na ne moom doomam daf ma nopp. Man sama jëkkër nekku fi, extérieur la nekk.
Waa.
Léegi nag mère bi moom nee na moom gis na ko mu dugg sama néeg, mais xamul lu mu fi doon def. Mu ne wax na ko yaay, yow lan ngay def néeg diw? Mu ne ko yaay bàyyi soof. Fii defuma fi dara, kii sama jabar mag la. Su ma amee soxla néegam am naa droit dugg fi. Mu ne ko na nga génn néeg diw ba nga nekk parce que moom nekkul fi. Bi muy dem man la wax ma xolaale ko néegam. Léegi ma ñëw ma remarqué ko parce que man dama am sama néeg, sama ginnaaw porte boo ubbee dafa sës ci armoire bi. Léegi foofu ci laa daaj foo xamante ni ci laay wéet sama silib bi. Léegi nag foofu la ko jëlee nag, foofu la dugg jël ko. Bi ma ko laajtee la ma sama goro na ma moom moo fi dugg sa néeg, kenn dugg fi, moom moo fi dugg.
Waaw, kon moo ko war a jël.
Mu ne ma léegi wax ko sa jëkkër, maay bis loolu nu ma koy waxee sama jëkkër.
Waxuma la wax sa jëkkër sa waaye ko comme dalaa nopp, est-ce que déjà demula joobi ji? Yow silib bi waroo woon ñëw fi di laajte sax.
Moom yàgg na ma ko wax, moom yàgg na ma ko wax, nee na ma yow, nee na ma yow mu neex la mu naqadi la di nga ma topp.
Pardon?
Nee na woon na ma mu neex la mu naqadi la ma dinaa la tëddee di nga ma topp. Parce que nee na ma yow man sama xel moo ne ci yow. May bis si góor ñoom góor mooy doomu raam.
Te yow tranquille. Góor menacé la ne la dinaa jël sa silib dem dinaa la liggéey. Yow góor ba pare sa deretu jëkkër, cela veut dire deret, ñoom ñaar ay deret lañ. Sa deretu jëkkër jàkkaarloog yow ne la di nga ma topp comme yow nga jël menace yooyu à la légère ba yow waxoo ko sa jëkkër ba Nga bàyyi bay woy mbuus ba ñu sàcc sa silib yóbbu la ci Kanka Moussa ba ca koñ ba. Comme si ce n'est rien fait. Ok.
Bul wax loolu.
Ah! Yow kay toogal foofu rek, boo toogee ba koy topp comme xaj ak maître am di ko jox sa bopp mu lay tëddee ba nga ëmb foofu, waa xanaa bu boobaa di nga réagir nag xarit.
Kii de bis bu ma tëddee dañ suuli ndayam.
Yow moom bu la demee liggéey la ci sa silib boobu, silib nga jël silib bu nit dem liggéey ko. Loolu ban liggéey bu gaaw moo ko gën a gaaw boobu?
Sàcc dem liggéey ko, kan la soxla laay sàcc liggéey ko mu yomb.
Yow buñ la liggéeyee fooy àndateeg sa sago xarit? Dama ne nga wàcc, yaa ngi caaxaane lu dangereux ma chérie. Lijjantil lii, demal déjà nga wàcc nga waaye yaa ngi déglu. Yow affaire yi jeu nga ko def, mais lii c'est pas un jeu. Lii c'est pas un jeu de, c'est très sérieux ma chérie. Lii pour lan la? Yaa ngi caaxaane lu doy waar. Baax na, yaa ngi caaxaane sa musiba de. Allo? Dangereux ngi silib moom lu ñu la ci liggéey day gaaw a jàpp. Allo, oui.
Waaw, maa ngi.
Oui.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Dafa am lu ma bëggoon a laaj, nga jox ma ci conseil.
Waaw, vas-y.
Man damay soog am jëkkër, maa ngi jëkkër léegi matagul un an.
Waaw.
Mais man damay maa ngi moom nag xamante wuñu woon, suñu parents yi ñoo doxal diggante ba am. Allo?
Waaw Collé, dindil écouteur yi bu dee da nga def ay écouteur.
Def ma écouteur de.
Waaw, wax li wax ji ña njax laf luy problème bi?
Ah, man moom nag ku baax la nag, mais man maay am sentiment ne kii bëgguma, waaye comme genre daal moom dafa accro wu daal si loolu si rapport.
Ci laalante.
Waaw, daf see accro.
Lan la, sa jëkkër la?
Waaw, sama jëkkër la.
Daa accrowul ci laalante te yow?
Waaw.
Yow danga cee accro.
Ah déedéet, man accro ma ci noonu sax, waaye tamit moom daal man damay sant ne bëgguma, waaye lu ne la may defal nag, situation bi demee noonu.
Moom lu ne la lay defal, mais biir néeg bi daal da koo zirik.
Waaw, da koo zirik.
D'accord, boo nee da koo zirik, ñaata temps ngeen di laalante ci semaine bi?
Semaine bi léeg-léeg du mutu sax, léeg-léeg benn yoon lañ koy lañ laalante.
Te benn yoon boobu yow yaa koy provoqué wala moom moo lay provoqué?
Man kay léeg-léeg damay toog téye sama bopp di ko xool.
Moom mooy ñëw, bu xooñee lan lay def?
Ah, su xooñee ñëw xanaa laale benn yoon jàpp bopp. Journée bi yëpp sa jàmm lañu nekk lépp moom, waaye daal loolu moom moo ma jaaxal trop. Te it moom maa ngi moom daal dañoo bokk gu moom bu njëkk daa dëkkoon moom kase tàmm wéet, moo tax yooyu bari ñeex ko daal.
Yow yeneen jouru semaine yi doo ko provoqué yow daal, tant que moom ñëwul yow doo dem.
Déedéet, comme ça nii bi may soog a sëy si man maa ko provoqué rek, ma mujj seetlu na lii taa bu ñu defee rapport man maa provoqué, ma mujj arrêté. Toog di ko seetaan. Daa ko si waxtaan mu ne ma wan ko ne ko yow it mën nga koo muñ su la mënee muñ.
Ku bëgg dee weequ. Collé daa mel ni dangaa xooñ de wala c'est comment?
Xooñ ma nag man, ndax loolu mos daanaka bi may soog bi mooy sama première mariée moo tax.
Ñaata temps nga def?
Ay 6 mois yooyu.
Collé roode nga ci lal bi? Roode nga ci lal bi?
Waaw.
Collé daa mel ni daa xooñ de, nangu koo wax ndax dafa am kersa, ndànk lay wax. Ndeysaan dangaa xooñ. Eh, bu la neexee xooñ, jëkkër nga nekkal Collé. Non, sérieusement, yow danga war a xooñ nag. Si ah.
Waaw.
Dangay sëy nag, ñun ñëppay am
Mais moom lu tax loolu moom lu tax bu ko def moom?
Est-ce que doo ko dem laajte noonu wala?
Man léeg-léeg damay am envie, damay yaakaar ne dama bëggut.
Wuy ma, déedéet, bul yaakaar. Wuy ma Collé, bul yaakaar. Dee leen waxtaan ak seen jëkkër yi. Xam nga yow waxtaanagoo ak Moodu Xulle.
Déedéet.
Xam nga mosoo koo toog nga ne ko Moodu Xulle, laalante bi damaa bëgg ñu koy def plus que benn yoon ci semaine bi, parce que benn bi doyuma. Mbaa gaawul daanu rek.
Moom wax dëgg Yàlla moom Yàlla ak sàkk de.
Yàlla bu ko sàkkee, am na ñu Yàlla sàkk ñuy xëccoo King Kong te dañoo gaaw a daanu. Dama ne ndax gaaw na daanu ou pas?
Déedéet, gaawte daanu moom.
Ñaata temps lay def?
Léeg ñu def 5 minutes yooyu wala 6.
Ah ah, ko pause, pause. Non Collé, déedéet, sañoo lii.
Collé, déedéet, dafa mel ni non, non, comprendre ma yow tamit, comprendre ma. Sa jëkkër gaawul daanu, mais dafa mel ni damaa dégg nga ne 6 minutes lay def.
Waaw. 6 minutes daa gàtt. Daa gàtt.
Ah de, ma ne ko yow 6 minutes yi de toi à moi yaa ngi ciy jot neex-neex 6 minutes.
Waaw.
Yow 6 minutes bu
Man damaa doon gone nag, moo tax ma teel a sëy.
Yow 6 minutes yooyu yaa ngi ciy daanu 6 minutes.
Man damaa teel a sëy.
Boo teelee sëy nag, cela veut dire yow xamoo ndax yaa ngi daanu, ndax yaa ngi jot neex-neex. Rien du tout.
Xamul loolu.
Yow xamoo looy sentir daal.
Xamu nañu daanu, maa ngi yëg neex ne waaye daanu laa xamul moom daanu.
Ndeysaan.
Bis dama koy dégg ci yow.
Bëri nga ci morom. Xam naa booy dégg nga naan bés si mii duur rek lay def, waaw, ndax xamoo xarit, affaire yaa ngi nii. Ñaataat nga am?
Man 22 ans.
22 ans, ndeysaan. Non, c'est triste. Xamul luy daanu, xamul luy neex neex.
Tey musuma, man dama doon jàng, musuma am copain yooyu moom moo doon.
Daa tëb rek dugg ci sëy. Moo yey jàpp ne 6 minutes c'est trop. Moo yey di 6 minutes si moom mun na ne 6 minutes ba yàgg na, xamul. Ñun ñoo xam ne 6 minutes c'est 6 minutes daal amuse-bouche la. Même pas amuse-bouche. Yëngal, non, même pas yëngal bouche. Xamoo sax 6 minutes ci kaw lal. Waaye am na ñu def une minute. Yow sa jëkkër moo tane. Am na ñuy def une minute. Même pas ay seconde. Waaw, am na ñu doomu daamee benn seconde. Roof rocc. Am na, am na de. Yéen a ko wax.
Naa si bànneex.
Wuy ma, préliminaire yi mbaa nuñ koy waxatee, mu ngi lay fóon fóon yu neex.
Préliminaire mën na ko.
Di la, mu ngi lekk xaal.
Déet, lekk xaal de.
Pourquoi?
Baaraam daal lay def.
Yow moom, yow yaa ngi koy maccal tàngal.
Daanaa ko def, mais arrêté naa ko. Ma ko waxee lekk xaal, mu ne moom sax loolu xamu ko woon, mu ne loolu nuñ koy defee.
Ah, sa jëkkër moo la laaj noonu nuñ koy defee?
Waaw, nee na lekk xaal loolu daal, nee na loolu lu ko nit di defee.
Mu ne lu lan la nit di jëlee gémmiñam di teg ci taatu jigéen?
Ah, nee na loolu mosu koo xam, mosu koo dégg, loolu nu mën a nekk. Ma ne ko ah.
Sa jëkkër xanaa ci village yi la dëkk?
Touba gi la dëkk.
Ah, Touba la dëkk. Lan la, isbu la?
Déet, du isbu de, jàng ba liggéey kay tam toog na.
Ah, du isbu. Ñaataat la am?
Moom ay 30 ans yooyu la am.
Te am na 30 ans. Mu ne musul dégg nit di teg gi, ndeysaan. Musul génn Touba de.
Musul génn de.
Ah, mu ne ko ndeysaan, pourquoi ça me surprend pas? Ndeysaan, ndeysaan. Wuy ma, jàngal te jéemoo koo jàngal.
Moom mën na de. Xanaa kay loolu leen yi yaay xamu ko, waaye mën na moom, lal moom mën na ko moom.
Déedéet, bu xarit, lal bi kay mënu ko. Ku mën lal te musoo dégg ñuy lekk xaal, xamoo nu ñuy lekkee xaal, mënoo.
Nee na première fois bi ma ko ma cere tàngal daa jaaxle, dana lii nuñ koy defee.
Yow ba nga sexee tàngalam bi di macc, daf la ne lii, waaye mbaa apprécier na?
Waaw, da ko bëgg de, waaye ma xoolee xool saa ko mu ci arrêté. Léegi laal bi sax man dama si tàyyi ndax moom am problème moom, maa ngi moom wax dëgg Yàlla bëgg na ma te lu mu am andil ma wala dafa
Jàngal ko, mënul. Mënul. Bul yaakaar ne mën na, xoolal yow lay jaay mën-mën lu de, mais mënul xarit.
Sa jëkkër mënul. Gis nga li gën a métti métti mooy, xam nga, ki neex a jàngal mooy ki xam ne mënul. Ki nangu ne mënul, kooku moo neex a jàngal parce que daf lay déglu. Mais ki nga xam ne mënul duuli gat maa ngi moom a yem ba pare di mën-mën lu, kooku pour nga wax ko luy dugg ci ay noppam day métti. Parce que moom jàpp na ne moo gën a xam kaay ñu xam. Man mi nga xam damay toog di wax, Collé jaay ma genn. Man mi nga xam damay toog fii di wax waxu taat sax am na lu ma mënul. Yàlla muñ tiim xam na ko. Képp ku ma dégg ngay jàngale ci affaire sëy wala lu mu mënti doon, ça m'intéresse. Damay toog di la déglu. Kenn amul le savoir absolu. Rawatina nag boo foogee ne yow xam nga lépp ba kenn mënu laa jàngal dara, loolu day metti. Du dugg. Doo déglu. Doo gëstu, doo jàng. Xarit, jàngal ko, mënul. Yow bu ko wax mënoo de, mais yow jàppal ne mënul, te loolu man maa la ko confirmer. Sa jëkkër mënul. Góor dëgg, balaa ngay xam ne góor moo mën kawlal dëgg, góor jàpp la ci préliminaire. La ilaha illallah. Góor gu mën dëgg mu jàpp la préliminaire, waxuma la soqante bi de.
Préliminaire kese. Ku góor ki préliminaire la xarit ba nga yéeg sa ngay wëndeelu sa cuukeel bi
doo mënati nekk ba dem ba daanu. Yow xam nga dee naa leen bu leen préliminaire bu leen ci daanu, mais góor jàpp la ci kaw lal di la préliminaire xarit ba nga bàyyeeku, mu ñëw dugal awra jàpp la foofu ci kaw lal bi également. Ah déedéet, nga xam ne moo mën, moo ëpp doole waay. Ñu mën ñi ngi mën de.
Soo waxee mu naan lii kenn du ko lekk, duñ ko naan. Man daal sama saar daal laa di jël naa muñ rek.
Amoon na nga muñ de xarit, da ngay sëy, il faut néeg bi neex. Par force dafa war a neex, par force. Ne lui donne même pas le choix xarit, dafa war a neex nag. Te dafa xale bu ndaw nga, demagoo fenn, moom mu nga ca 30 ans. Moom boo ko newoon waaw jabar a ngi nii, léegi mu ne la sët a ngi nii, waxuma la doom sax, bu doon bëy yow sët sëtaati sëtam ngay doon. Boo damay duur, mais noonu la xaw a mel. Sa jëkkër mënul, jàngal ko. Bu ngeen duggee ci biir néeg bi xarit, xoolal, bu fekkee moom nee na du lekk xaal, yow ngaayit say tànk ba mel ni ginaar gu ñu écarté. Am nga lubrifiant?
Waaw.
Jëlal sa ngaayit say tànk ba mel ni ginaar gu ñu écarté, moom mu tëdd xaar la, comme lekkul xaal. Bu la préliminaire mu ngi màcc say ween au moins.
Waaw, mi ngi ko mecc moom tamit, ngi baaraam tamit ki préliminaire mun na ko.
Bàyyi di ma naan mënul préliminaire sans lekk xaal. Ba pare yow boo laalee sa cli-cli bi yaa ngi am li ngay sentir. Pourquoi ngay couper? Daa am kersa ndeysaan. Xale bi ne neen du répondre ci loolu garaaw.
Allo?
Oui.
Kooku la maay besti.
Oui.
Maay besti, maa am bii kaa maay besti xamu frank waayu.
Yii nettali métti na nag.
Maay besti.
Waaw.
Waaw, maay besti bii kaa bi ma am. Maay bis sama jëkkër yi, sama jëkkër man.
Waaw.
Mooy xam nga su ko dade borom biir yi ngandee, borom taat yi ndaw yi, borom taat yi tàpp yi rek. Sama jëkkër genre boobu la, borom biir yi ngande yi rek, waaye tuuti cuccu la am, tuuti bi. Maay besti comme pepp gerte. Maay besti sama jëkkër.
Waa xarit def ñu ndànk nag, xarit def ñu ndànk.
Maay besti, xool dama laa woo ba sonn, maay bi démb ba léegi maa la jotuma la maay besti ndax réseau.
3 millions, waaw, mais 3 millions tey moom xanaa 5 millions ngeen jëm, duma ko laal. 3 millions la, macha allah. Xarit ñëwoon, kaa bi neex na ba pare.
Maay besti sama jëkkër xam na la bëgg maay besti. Buñ tëddee ba guddi te li ma si gën a métti bii taat tollo taat yi tuuti la yore, taat yi comme palaat, waaye buy daanu billaay wallaay day doxot.
Ah.
Sama jëkkër bii daanu day doxot maay besti. Te loo ci xamul doxot yi foor yi muy doxot ba pare daan ma c'est le plaisir. Ma ne ko quoi? Mun na xam nga rek da nga neex. Ak ba may bis ak nu ma koy waxee may bis de ma jépp ko bi jépp boo xam ne ak taat yi ndaw yi balaa ma dem mu jóg.
Pourquoi jéppi?
Parce que man dama daan ba pare moom buy daan day doxot doxot yi xeeñ yoo xam ne may.
Balaa muy soqanteeti ne ko mu dem puubi ji ba ah.
Te may bis bu pare xam na mu bëgg su ma juutu may bis bi mu ne naa ko jur gëtal bu naa nee sam bi ni muy xasawee te amul taat loolu de moo ma metti sérieux.
Moom nee na léegi yow boo koy jur góor mbaadu juutu bi la lay may.
Waaw, mais bi sek taati ndaw yi, taati comme palaat, biir bi dafa ngande comme ëmb cere, waaye mu koy jur ko.
Ay waay góor ñi nee naa leen seen juutu rafetul ba pare, imagine biir bu rëy taat yi ndaw, loolu yéeme na ci juutuwaay. Oh my god.
Maay bi sama jëkkër bi moo ci jàpp bi jàpp biir bi ngand, cuccu bi cuccu laa am ak bun bu ndaw bi nag bu juutu bu ma koy jurgol mu naan ay lii damay yàpp mu yaayu may bis di may bis di.
Waaw.
Sama jëkkër dafa doy waar, waaye dafa set nag, waaye bun bi moo xeeñ. Ay bi sama bunu jëkkër dafa xeeñ. Ay bi si kanam ma naan ndox dégg.
Barki alxuraan karim am nañu réew. Non, am nañu réew Góor ñi liñ leen waxal tamit yéen la, wóor na Yàlla. Maa ngi jooy. Allo?
Oui, Mami, si ça va?
Ça va et toi, ma chérie?
Dama xaw a fat sama bakkan tuuti parce que dama am question moo bëgg a poser.
Waa, allo sapeur, ñëwal.
My Bestie, 6 minutes dafa tuuti.
Ah?
Sànq dama la dégg nga nekkee 6 minutes dafa tuuti si dugal bi noonu, loolu dafa tuuti.
Ma ne ko 6 minutes.
Su fekkee ne préliminaire yi bokk si.
Waxuma préliminaire, bu ci boole woon préliminaire yi, man maa koy dóor ba mu tëdd.
Ah, léegi si ñaata mooy baax ko?
Ah, bu tuutee ba tuuti, nañ ne 30 minutes rek, bu tuutee ba tuuti.
Non, ci biir My Bestie, va et vient.
Aller retour yi.
My Bestie, man oh amaguma jëkkër de, mais je pensais que c'était ça, ay 6, 7, 10 minutes.
Ah, loolu mën nañ la ko may, yow mi roodeegul dangay kontaan, waaye boo miinee kawlal, buñ la joxee 6 minutes dangay takk rajo yi, def caravane, daal di takk haut-parleur yi, di ko nodd fu ne.
Jàng naa lu bees kon, merci beaucoup.
Waaw kay, du gis nga moo tax live bi dafa am solo, 6 minutes moom.
Moom na ko.
Man ku ma may 6 minutes ma téegal sa xol.
Je t'aime, My Bestie, bisous.
Je t'aime aussi, ma chérie, bisous. Luy ndeyu 6 minutes yow? Ma ne ko luy 5 6 minutes? 6 minutes nga xam ne damay doogay commencé di tàqamtiku, di sentir, di doogay commencé sa même pas commencé gu ma 6 minutes. Boo roodeegul moom affaire yi saf, buñ la mayee 6 minutes yow tu trouveras même que ne 6 minutes c'est trop. Pourquoi? Minimum 30 minutes lu gën a ndaw a ndaw, ñu ne bon, nañ gaaw balaa yaayee ñëw, 30 minutes. Man personnellement, waaw, keneen ku mun kii nag yaa xam loolu, c'est moi. Kay yéena ma laajte nag 6 minutes moom, ku ma ko may moom dootoo ko dolli. 6 minutes jàmm la, nañ gaaw balaa yaaye ñëw rek, 30 minutes la, nañ gaaw balaa yaaye ñëw, 30 minutes laalante bu gaaw te neex, 30 minutes. Allo?
Allo, salaamaaleykum, My Bestie.
Oui, aleykum salaam.
Noo def, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Man de, My Bestie, dama amoon benn cas. Dama doon génn ak sama benn doomu pap, sama benn doomu baay, xamante wuñ ñun ñaar.
Waa.
Allo?
Nee na 6 minutes yi, bu ngeen déggee ma ne leen 30 minutes, préliminaire bokk ci, dara bokk ci, aller retour bi rek. Awra bu xasee ba dugg, waa compter 30 minutes minimum. Ñëwal xarit, moo tax dee leen def sport, jigéen ñi, dee leen def sport. Jigéen lu ko daaneel yombul de, jigéen lu ko daaneel yombul. Wii sama xarit.
Dama ne dama doon génn ak sama benn doomu baay te ñun ñaar xamante wuñu woon.
Waa.
My Bestie, man bu ma nekkee woon xale ba léegi mosuma xam sama famille papa, mosuma si xam kenn. Allo?
Waa.
Mosuma leen xam, mosuma tey mosuma laaj sama yaay sama famille papa, genre yooyu noonu. Léegi nag benn jour suñu sama famille yaay dañoo amoon tuuru famille, ñu def ay hôtesse, sama yaay yónni ma, mën naa wax tur bi fi ma yónni woon. Mu yónni ma sips caaway maanaam pour ma dem jëlali ko hôtesse am foofu noonu. Bu ma demee ba foofu noonu, après mu woo ma, mu ne ma su ma eggee naa woo sama tante bi pour mu jox ma yére bi ma yóbbu ko si tailleur bi. En attendant tailleur bi Pikine la nekk. Bu ma demee ba foofu noonu, ma tase fa ak benn xale bu góor, comme seen kii nu mu bëree rek, machine yi foofu ñuy rangaloo dafa bëri ay tailleur. Te sama mag bi tailleur la moom tamit, ñu tase foofu noonu man ak moom. Après ñu waxtaan noonu kafooree, man xaw ma la dama ko gis rek, mosuma mel, mosuma loolu, mosuma daal ma gis benn góor rek di ko xool, di ko xool ba moom mu ne ma loo may xoolee, tooñ ma. Après ñu ko reetaan, ma jógee foofu ba mu toppaat na ba si tali bi fi may jëlee oto, mu laaj ma sama numéro, ma jox ko ko.
Ma chérie, baal ma, ma chérie, baal ma, baal ma. Attends, attends.
Alors?
Yéen li ma leen waxoon ba léegi yéen a ngi ciy débat. Yéen nag du ma ne Sénégal, yéen Sénégal da ngeen di sëy def moins de 30 minutes. Kon Sénégal yëpp moins de 30 minutes la ñuy def, moins de 30 minutes. Nañ xoolaat suñu bopp. Yéen lii moo tax jigéen ñi xamuñu luy daanu, tu m'étonnes. Lii moo tax jigéen ñi xamuñu luy daanu. Pourquoi? Na yéen a ngi may commencé tiital nag, yéen a ngi may commencé jommal sama waa réew.
Boobu ba léegi góor ñaa ngi aalu. Cela veut dire góor ñi, yéen 10 minutes sax vous trouvez que ne c'est énorme. Waaye yéen a yey nag, parce que man ay 30 secondes rek lañ ma fiy andil, ay une minute, ay 6 minutes. Kii sax nee na 6 minutes, kon xanaa moom kon c'est normal. Kon xanaa moom jëkkër ji dañ ko war a décorer. Yow, pour yow moins de 30 minutes, jigéen xarit, jigéen yombuta daaneel de, femme fontaine yee yomba daaneel. Jigéen ñu ci bëri yombu ñoo daaneel de. Laalante bu jaar yoon rek, minimum 30 minutes plus. Duma la wax fu mu yem neex. Yéen 30 minutes minimum laa fi wax rek, góor ñi di aalu. Góor ñi kon yéen 10 minutes sax du ngeen ko def. Ah déedéet, lii moom duma ko nangu, duma ko jël. Yéen a ngi may tiital nag, yéen a ngi may tiital de. Léegi je comprends nag pourquoi jigéen ñi bari fi naan ma xaw ma luy daanu, sama jëkkër jotuma neex neex, sentiruma. Lii moo tax jigéen ñi li ñuy wax nag dëgg la, yéen a ngi koy dëggal de. Kii nee na 2 minutes. Laalante bu jaar yoon, nañ gaaw balaa yaaya ñëw rek, 30 minutes ak lu teg, sans préliminaire. Nga laalante lu am jom, début bi nga def ndànk, après nga accéléré rek, foofu daal di wàcc, ñu def position bu dul position de mu wàccee néeg bi. Nga ne yow 30 minutes dafa bëri. E xarit, yaa ngi may tiital nag. La ilaha, 30 minutes dafa bëri ci yow góor. Nga réel dëgg, nga wóolu sa bopp, 30 minutes c'est trop. Xarit, wàccal sama laay bu fi dugg, wàccal, ndax yow doo satisfaire jigéen. Wàccal, gaawal. Non, man j'ai, oh là là, mais choc bar nii, choc bar ci góoru sama réew. Góor yi ci commentaire yi en tout cas, boobu ba léegi ñu ngi daanu ay leer fii. Réel yi moom, réel yi def plus de 30 minutes, ñoom ñu ngi toog. Réel yooyu nga xam ne dañuy nekk ak jigéen ba yow ku jigéen ki yaay dem ba ne leen merci, doyal naa, daanul. Sarab xoonu loolu. Waaw, góor mu yéeg sa kaw ba yow ku jigéen ki yaay dem ba ne ko daanul, doy na. Ana góor ñooñu? Ana ñu? Ana góor ñooñu? Réel dëgg loolu, affaire yi noonu la war a demee. Yow yaay yéeg góor ba mu ne la ba ko yow ku góor ki moo lay yéeg ba yow ku jigéen ki nga doyal ne ko doy na, daanu. Waaye yéen 30 minutes rek góor ñi di boobu ba léegi di ma waaw. Ah non, tiit naa nag. Non, j'ai trop peur nii. La ilaha illallah. Xarit, ñëwal balaa ma fi crise man, parce que j'ai trop peur, hein.
Allo?
Waa.
Yaa may dégg?
Maa lay dégg, ma chérie.
Ma ni après si noonu mu jël sama numéro, ñuy waxtaan ñun ñaar, di waxtaan souvent, fi que man sama famille papa xaw ma ne bi amoon na koo xamante ni moom sama papa ay doomu bàyyi la ñu woon. Jigéen la. Mais man xamoon naa kooku noonu, doon naa sama yaay doon na ma yóbbu foofu noonu, ma dem dafa yendu ci genre.
Yow nga ne danga nobanteeg sa doomu baay.
Waa, man ak moom dañ doon génn.
Waaw.
Moom sax xam naa mi ngi si live bi dina dégg.
Waaw.
Allo? Léegi xamoon naa koo xamante ni moom sama papa ñoo bokk benn, ñoo bokk ay doomu baay lañ. Kooku doon na ma wax que ni yow am nga ay doomu baay yu bëri te ñoo sa papa dafa am ay doom, moom ay doom yu si bëri ay góor lañ, amul doom bu jigéen, man kese maa fi nekk doom bu jigéen. Léegi nag koo gardé woon naa numéro fii que amoon na ay doom yu jigéen ñu ma doon fekk seen kër foofu noonu, tay ma fa daan yendu ci. Ñoom tamit amoon naa seen ay numéro, dama doon déggante ak ñoom souvent. Léegi bu ma jógee woo foofu noonu Pikine, ma jaar, mu jël sama numéro, ñuy waxtaan man ak moom. Ma tey bu bëgg ko torop, xaw ma woon sama bëggee gi na la demee, koo xamante une semaine rek li nga xamante, ma bëgg ko torop, chaque jour ñuy wootante toute la journée, guddi bi tamit. Ma commencé di fen sama yaay, di ko wax ne damay dem seeti sama rakkam boobu nekk Pikine.
Xarit, dindil écouteur yi wala haut-parleur yi, ñu ngi lay dégg fu sori.
Allo?
Waaw, waaw.
Ma ne après dama doon fen sama yaay di ko wax que ni damay dem seeti rakkam bi nekk bi sëy fii nii, bi sëy Caaroy. Alors que su ma demee woon foofu noonu, dama daan continuer dem sama papa bi di ko seeti.
Waaw.
Dem si moom di ko seeti. Léegi nag, bon, sekk nañu parce que dañ doon commencé def ay lanso, après ñu daal def rapport benn yoon.
Ngeen laalante yàgg.
Man ak moom, waaw. Léegi après bi loolu passé ba dem ñibbi suñu kër, ñu toog ay un mois, ñu ngi doon déggante téléphone, mais manuma ko woon dem parce que sama yaay après dafa xamoon ko ni man su ma ko tàggoo pour dem yenn ji sama kër tata boobu noonu du ma nekk.
Dégg nga loolu, félicitations Awa Dupont. Waaye yow,
Ki nga bokkal benn geño, sa papa moo ko jur, jur la yow.
Ñoo bokk benn papa. Léegi sama yaay commencé, su ma ko tàggoo mu ne ma doo dem, di ma wax toogal si kër gi, defal lii, di ma sant ay liggéey daal. Parce que dem na ba xam ne man dematuma foofu pour yendu ci fa, mais damay dem su ma fa jaaree teg sama bagage de continuer sama kër far bi nekk foofu noonu. Après benn jour am benn rakam bu doon def anniversaire, sama doomu baay la aussi moom tamit. Doon def anniversaire, ma gis sama cousine bi dugal ko statut. Ma ne ko yow da nga xam kii nii, kii nduroon na ak sama copain bi de. Mu ne ma yow nii rek ngay def, da ngaa mën taxawaale fu nekk ngay am far. Tooñ ma noonu daal. Après loolu weesu, ma ne ko yow kii nga kii nii ba man sax man ak moom sama far bi, ah man ak moom benn jour seeti naa ko, ñu ànd si mbedd bi, mu demee gunge pour ma jël oto ba dem ñibbi, ci des ak benn xaritam. Mu ne ko ndax kii sa rakk la? Mu ne ko non, du sama rakk, sama xarit la. Mu ne ko yéen ñaan nduroo ngeen de, xanaa gisoo leen seen bakkan yi. Après ñu reetaan daal di dem, bàyyiwuñu woon loolu xel. Léegi nag benn jour mu ñëwal benn kii, benn xale bu góor, dugal ko estati, ñoom ñaar ñu ànd si photo bi. Ma gis sama cousin bi dugalaat ko estati. Ma ne ko yow da nga xam kii nii? Mu ne ma waaw, xam naa ko. Yow kii dafa la ko fàtte présenté, kii nii moo nekk sa taaw papa bi. Loolu la ma wax. Mu ne ma kii mooy sa taawu papa bi. Ma ne ko sama taawu papa? Mu ne ma waaw, yoo xam woon que ne am nga ay doomu baay. Commencé di ma tooñ comme affaire cousin cousine di ngeen a bëri nag, leer na ma ne xamoo leen genre yooyu noonu. Ma ne ko déedéet, man kay kii xaw ma ko. Ma ne ko déedéet, man xaw ma kii, xaw ma sama doomu baay, mais leeral ma ko, waxuma ko ne kii nii man ak moom dañuy génn wala dara. Après si laa dem, waxuma ko tamit sama yaay. Parce que moom tamit daf ma bëgg depuis ma nekkee xale ba léegi, moom moo ma yar, lépp lu nekk si man moo ma ko def. Su ma ko doon wax sama affaire papa sax, damay gis que ne nu muy du bëgg sori si wax boobu. Moo tax man tamit ma ne ah, comme garaawul, naa ko fàtte, comme fii que mag laa léegi. Màgg naa ba toll ni ma toll, ay affaire nekk ci kii sonalatuma. Après ma envoyé ko message, sama far bi, ma envoyé ko message, ma ne ko yow da nga xam sama cousine bi? Mu ne ma waaw, xam naa ko. Dama ko envoyé photo, mu ne ma ii dangaa xam kii? Ma ne ko waaw, xam naa ko, dama gis mu dugal la statut. Après mu commencé di ma wax kan mooy sa yaay, ñu nekk di expliqué loolu noonu. Bu ma xamee que ni dëggantaan moom la, dama ko bloqué. Moom moo waxatuma woon ak moom. Après mu di ma woo, di ma woo, di ma woo ba sonn. Instant bi nag may bés si xamatuma lan lay def. Man ak moom moom sekk nañ. Moom tey naa ko man ak yow ñoo bokk papa, mais moom ba léegi loolu mënu ko gëm. Léegi nag dama bëggoon wax sama cousine bi pour mu dem wax ak moom, mais moom tey bëgguma mu xam que ni man ak kee dañoo jot a sekk dara. Bëgguma xam ne xam naa ko, parce que dañoo wax di rek kafre maa di bàyyi mu jàll. Moom nag nanguwuma gëm, wax naa ba sonn, mu ne ma loolu mënul nekk. Man dama bëgg a waxtaan ak sama cousine bi pour mu dem wax ak moom.
Mais merci beaucoup. Xaw ma nu may wax, sa yaay yëg na affaire bi?
Yëgu ko de, waxuma ko.
Sa papa tamit?
Sa papa dafa gaañu.
Ah, sa papa dafa gaañu, massa.
Dafa gaañu depuis 2012.
Mbaa ba ngay laalanteeg waa ji.
Soloon nga kawas, soloon na kawas.
Man kay Yàlla moo ma suturaa, jëlee ma si amu, jëlee ma fi dara.
Alhamdulilah.
Yow yor nga sa photo papa. Yow sa papa lan la, dafa sëyoon ak sa yaay wala daf ko ëmbaloon noonu rek?
Xaw ma sa histoire bi noonu la demee, mais xaw ma sax sëyu moom defu ko woon. Sama yaay mosul dem sëyi foofu.
Kon daf ko ëmbal.
Na am, parce que yenn saa yi tamit si dama doon wax ak sama kër gi ma yaroo, kër gu mag la, dama doon waxtaan ak, xam nga rek foofu xale, yenn saa yi nga jote ci ak ñu mu ne la doo ma xaraam nga doo comprendre. Soo waxee sama yaay mu ne ma muñal, mu ne ma muñal rek la ma doon wax.
Kon sa kër famille yaay fa ngeen nekkoon yaag sa yaay, mais boo daan jotee nit rek mu tooñ la, di la fàttali sa démb, mais yow comprendre woon daal.
Voilà, dañ ma doon xasee loolu. Wala yenn saa yi may xuloo ak kenn, maamam day toog, su ma waxee dara mu ne ko doo bàyyi doomu xaraam bi, ki nga xamante ne du nit ku baax. Genre yooyu noonu yëpp daf ma doon metti. Su ma demee ma expliquer sama yaay, mu ne ma noo muñal, wax a wax daal, après mu fàtte. Mais man daal instant bi moom sama
Man wax ji moo ma jàpp reetaan. Yenn saa yi nga gis kenn ku ñu ëmbal sa yaay, nit ñi di la xas si ay doomaraam, ay doom bu judduwul ci sëy. Man daal nit ñi ay ree lañ ma def. Gis nga fii nii réew mi, dëkk bi, kenn munu laa wax kuy sa baay, muy yow di ma seetaan ak man mi. Waaw, fii sa yaay rek moo xam kuy sa baay ak Yàlla. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Fii kenn xamul ndax ci biir sëy nga juddoo ou pas, na leer.
Xarit, xam leen fu may waxee, na leer ni midi. Fii ku judd ci sëy, sa yaay moo ko xam ak Yàlla mi ñu tiim. Waaw kay, yenn saay sa propre yaay sax du xam foo jóge. Si yow daa xamal kuy sa yaay, waaye papa moom nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Gis nga bu Yàlla defoon ba ñuy def test ADN ci dëkk bi, ah xarit, yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul nag. Bàyyi leen xaste bi. Xaste bi ci boppam la Sénégal war a bàyyi. Ay kii doomaraam laak kii judduwul si sëy ak kii ëmb. Gis nga fii ëmb, ëmbal, ëmbal moom weesuwul. Man mii mun naa nekk sama sëy ñu ëmbal ma. Ay xas nit, ay doomaraam ak ay fii nga juddoog fii, loolu xarit, surtout jigéen, jigéen moom loolu waroo ci sax, ay xas yooyu waroo ci sax dugg. Kii ci sëy la juddoo ou pas, dama ne la yow mi may seetaan ak man mii dama ciy boole sam bopp. Ki ñu jur kuy suñu papa, suñu yaayee ko xam ak Yàlla mi ñu sàkk. Yenn saay laa la wax, suñuy propre yaay xamuñu kuy suñu baay. Waaw, loolu na leer ne midi. Yàlla rekk xam xarit. Man moo tax loolu duma ci xas nit. Ay doomaraam laak si sëy la juddu ou pas, sama duul nekku ci. Jigéen laata dama balay dama toll ci jur doom. Yàlla muñ tiim xam na ko. Bàyyi leen xaste bi yooyu ci boppam. Xoolal kii, te lii dafa bëri de. Lii dafa bëri, moo tax ma ne dinaa ko souligner. Yenn saa yow ci sa bopp mun nañ la ëmbal, nga ñëw sëy ci si biir kër, àndaale sa doom boo xam ne dañ la koo ëmbal, say njëkke di la xas, say goro di la xas, ba pare du ñu yem ci yow de. Dañuy ñëw xale bi nga xam ne moom il a rien demandé. L'enfant, muy góor di jigéen, il a pas demandé à être là. Moom la affaire yi di gën a métti, bu ko defee mu def ko traumatisme nag. Xoolal kii liñ ko doon wax, xoolal di, xoolal kàddu yu ñaaw yi: bàyyil ma doomaraam jëy, bàyyil ma kii, bàyyil ma kii nga xam ne yaayam lii. Ngay dégg loolu, même bu dee xale nga, neexul ci benn xol. Bàyyi leen xastaate, loolu xas bu soof la. Yow mii laa la wax nii di ma seetaan di xase loolu noonu, sa yaay dañ koo ëmbal ak ëmbaluñu ko. Dama ne la, surtout boo dee jigéen, xarit, weesoo goo de. Tubaab nee na, celui qui n'a pas atteint le prochain rive ne doit pas se moquer de celui qui se noie. Kuy sa baay xamoo ko xarit. Fii kenn xamul kuy sa baay, Yàlla rek a ko xam. Nañ def test ADN xarit, lépp dina leer. Kon ngeen xam ne lépp dëgg la. Ay leen xaste bi xarit.
Allo?
Déjà xaste yooyu moom fàtte ko. Sa yaay li mu def loolu jiitu na sa juddu. Yow ba ñuy laalante fekkee woo, bay muy xew fekkee woo. Yooyu bu ko sax def problème. Ñooñu di la xas noonu, foofu la seen xel tollu, ndax ay doomaraam lañ. Yaa ngi comprendre? Beneen bi ci des mooy sama xarit, gis nga sa frère bi, est-ce que yor nga sa photo papa, waaw wala déedéet?
Yoruma sama photo papa de.
Yoroo sa photo papa?
Déedéet.
Loolu kaala nag, parce que boo yoroon sa photo papa, au moins di nga mën a andi photo bi, moom mu andi photo baayam, mu leer ne yéen ñaar ñëpp yéen a bokk baay.
Non, dama bëggoon laaj sama cousine bi ba xam yor na sama photo papa, mu wan ma ko, mu envoyé ma ko, su ko defee ma dinaa mën a wax.
Loolu tamit idée la, wala nga dem gëstu foofu sa mbokk yi nekk, ku yor sa photo papa mu jox, mais seetal sa photo papa, comme ça nga mën a andi photo bi, moom nga wan ko ko, moom mu andi photo papaam, nga andi sa photo papa, bu boobaa dina la gëm. Parce que moom tamit on peut rien lui reprocher. Pourquoi? Parce que tout simplement moom tamit lii daf, c'est choquant. C'est choquant nga ne man dama tëdd ak sama sœur, c'est choquant, mënu koo accepter pour le moment. Il faut nga tegal ko preuve yu palpable. Merci beaucoup.
Ba pare, allo?
Waaw.
Avant maa génn ak moom, am na beneen xale bu góor boo xam ne ñoo bokk dëkk, kooku tamit doon naa génn ak moom ba ñu nekk sa ay projet de mariage. Léegi yaayam mu ne moom nanguwul doomam takk ma parce que man doom bu xaraam laa nekk, juddoo ma si buum. Foofu yëpp après laa koy doog a comprendre bi lii nii amee.
J'ai pas compris.
Dama ni avant maa nekk ak sama doomu baay bi nii, am na keneen ku ma njëkkoon nekkal. Waaw. Kooku noonu doon nañ génn 2 ans presque, moom bëggoon ma takk. Mais après yaayam dafa wax que ni du ma takk, moom àndalul ci sëy parce que man nekkuma doom bu juddu si kii, si buum, doomu xaraam laa. Dama xaraam daal, moom du nangu doomam di dugg si affaire yooyu noonu. Loolu moo tax sama diggante ak kooku. Léegi nag après si laa doog a comprendre wax boobu yëpp fan la jógee.
Ay jigéen yuy xaste ay doomu xaraam. Àdduna bi daal man.
Mu ne moom du nangu doomam di takk koo xam ne judduwul si buum.
Ma chérie, yow moom sa dund dafa metti, malheureusement. Sa dund dafa metti, ndeysaan. Xoolan, Instant yi nii, wutal photo bi nga bul jooy de, bul jooy, s'il te plaît. Merci beaucoup. Xaw ma ku ma yóndee kii bi, merci casquette bi. Xarit, man dama la sax yërëm, billaay, dama la yërëm nii. Xoolal sa frère boobu, utal ay photo nga won ko preuve pour won ko xel que ne frère ak sœur lañ, mu xam ko, nga xam ko, ngeen jàll ci leneen. Mais gis nga ma chérie, xas boobu ñu lay xas, ku la xas ay doomaraam nga ak yooyu, buggul nga dugg foofu famille boobu, bu fa dugg, parce que boo fa duggee yow duggagoo sax ñu lay xas da doomaraam. Kon xam nga ne bis boo duggee dootoo ko defati. Bàyyil mu sedd. Ku la ku xam sa passé, bul dugg ci famille boobu. Yaay bu bañee, bàyyil mu sedd. Peut-être dañoo jàpp ne doom bu juddu ci sëy koo koy doom doomu sëykat, mais doom bu judduwul ci sëy du sëykat. Je sais pas, man yëfu con yi ñuy xalaat suñu biir bopp yi, c'est pourquoi. Je sais pas.
Kon de Loolu mooy yàq sama diggante man ak moom.
Kooku moom yaay ji bàyyi ko, na dem na takkal jabar, na takkal doomam keneen koo xam ne ci buum la judd. Yàlla baax na, courage, dégg nga.
Waa léegi dan laa war a dama ko war a wax sama yaay wala?
Wax ko sa yaay, ma chérie. Sa yaay il faut mu xam dëgg bi, parce que sa yaay tamit fu mu ne nii mag nga, il faut mu wax ak yow li sa passé. Na Sénégal lii moo métti, yaay yi du ñu wax dëgg bi. Lii moo métti Sénégal, barki alxuraanu karim, lii day dagg sama xol bi. Lii tam pour lan la? Sa doom ji màgg na, mais wax ko dëgg bi. Demal nga waxtaan teeg sa yaay.
Yàq na sama àdduna de, parce que lii moom.
Ah, sa yaay kay yàq na sa àdduna. Demal nga waxtaan ak moom, woowal sa taajal sa yaay tey sante. Non mais sérieusement, wax leen seen doomi dëgg ji ni ñu juddoo, ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Moom mii xoolal, ci àll bi la xamee ne ndekete judduwul ci sëy, ci àll bi la ko xamee. Lii lu ko gën a métti? Ah, mënu leen wax seen doomi dëgg bi ñu xam ne ñu juddoo. Lan la def nga erreur, ëmbal nañ la léegi, c'est quoi? Nit nekk na ci biir mariage am ñu ëmbal ko, mais lan la?
Moo leen wax seen doom yi dëgg, ñu xam fu ñuy teg seen tànk, ñu xam fu ñu féetee. Lii lu ko gën a métti, yëg na yow judduwoo ci say kii woo ko ci sa yaay, ci mbedd bi nga ko yëgee.
Ah mais sérieusement, allo?
Allo, oui.
Oui.
Ça va, my best?
Ça va, alhamdulillah, ma chérie.
Dama bëggoon nga xelal ma.
YouTube like leen, YouTube dem leen 1000 like. Sànq dem ngeen ba 1300, presque 1400 personnes, like leen. Ñëwal ma chérie. Waaw, waa lu xew, xarit?
Man bu mu nekkee woon xale.
Waaw.
Amee dégg.
Waaw.
Sama maam bi jur sama papa moo ma doon sàkku.
Boobu ñaata at nga amoon?
Boobu ay 2000 lii, man 2002 laa judd.
Boobu kañ la woon?
Ay 2000, ay 2015, 2014 yooyu la woon.
2002 ba 2012 muy 10 ans, 12, 13, 14, 15, 13 ans nga amoon.
Mais boobu dafa fekkoon sama yaay, comme genre sama papa dafa takkoon sama yaay, mu bàyyi ko ci village ba.
Waaw.
Léegi mu dem beneen dëkk, mu nekk foofu. Bi mu nekkee woon foofu, mu dem ba ci biir, comme li jonteetu sama yaay faaleetu ko. Amalu ko benn, comme du ko faale daal. Après te sëy bi, sama yaay bi mu ci dugg, kenn bëggul woon sëy bi. Sama famille ñoom yaay kenn bëggul woon. Après moom mu forcé ba dugg ci, mu dem ba foofu sonn fa nag, mu souffrir foofu. Amul luñ ko deful foofu nag, comme genre ñooñu bëggoon nañ ko de, mais sama famille ñoom yaay dañ kaa abandonné woon, sama papa tamit bàyyi ko. Village la, sama ñoom yaay dañuy xëy dem tool. Après man ak sama ñoom, man ak sama rakk bu góor ñoo fay nekkoon. Fekk sama yaay dafa amoon doom bu ndaw. Am booy dem tool doo ko mën a yóbbaale. Après mu bàyyeel ma ko foofu. Léegi su ma ko bàyyilee, man maa koy nax. Après sama maam bi du ma sàkku. Léegi mu may sàkku, du ma tëddee, du ma tëddee, du ma tëddee ba si benn jour sama yaay mu ne comme genre moom mosuma kaa wax sama yaay, mosuma kaa wax kenn, à part sama benn doom baay mosoon na xaa bett, mosoon na xaa bett si man. Ma xëy def léegi mu ne da koy wax yaay, mu ne bu ko wax sa yaay. Fekk man sama yaay amoon na ay temps mu ne day divorce ak sama papa, mu ñibbi bàyyi ñu foofu noonu, mu ne sama beneen rakk bu jigéen mu dem dellu kër yaayam, bàyyi ñu foofu, ñun suñu kër papa ñu nekk foofu. Léegi bi ñu nekkee foofu noonu, mais sama papa dafa waxoon que moom dina jubóowaat ak sama yaay, loolu moo tax sama yaay bàyyi ñu foofu noonu. Après bi ñu demee ba si yàgg, Sama yaay xam que ni ñoom ñaar duñu jubóo, mu ne comme ñoo ngi ci village te foofu amul école, amul dara, nañu indi fi ville bi mu nekk, xam nga li ma la wax. Léegi si lañ demee, ñu bàyyi ko foofu noonu, ñu bàyyi foofu sama maam bi. Léegi sama doom baay bi mu wax ko papaam, sama magu papa la ko wax. Léegi bi mu ko waxee sama magu papa, sama magu papa jóge dëkk bi mu nekkoon jëm si village ba dem wax ko papaam. Papa mu ne man damay fen, loolu amul. Es bi ni man sama papa bi ma jur dëggantaan, moom xam na yëf yi nu mu demee moom, mais moom dafa ragal papaam, comme ñemewul papaam ba nii moom waxu si. Léegi démb tamit may wax ak sama kooku si village bi la yaroo woon. Léegi moom tamit mu ne sama maam bi li may def noonu doon na ko def. Soo bëggee sax mën naa laa yónnee audio yi nga déglu yëpp li mu doon wax. Li mu doon wax, mu ne moom liñ doon wax. Léegi man de boobu léegi man xam naa que ne aw ma virginité parce que maa ngi, man xam naa ne aw ma de, parce que maa ngi jox sama bopp sama benn copain. Defuma ko parce que damaa bon de. Ins bi nii man nit soo xëy sax daf may takk, man ragal naa dem sëy parce que aw ma loolu noonu. Te sama yaay xamu ko, sama yaay jàpp na ni que man am naa ndaw affaire yooyu, te man aw ma ndaw. Maa ngi nii di jox sama bopp benn góor boo xam ne xaw ma ndax bëgg na ma, xaw ma bëgg man rek, maa ngi topp sama bëgg-bëgg, ma xëy jox sama bopp. Te ins bi mun ma kaa wax sama yaay, mun ma kaa wax kenn. Loolu sama doom baay boobu yëg ko, te man nee naa ko bu mu ko wax kenn. Sama maam xam naa ne ba léegi arrêté wul, mu ngi koy continuer di ko def ñeneen foofu noonu. Ma bëggoon nga xelam mu nekkee dama koy mën a wax sama yaay wala mu bañ ko kaa wax. Sama papa moom xam na ko, mais xam naa ne moom du ci def dara parce que ñemewul papa. Te man su ma waxee ñëw wax, mën nañ maa bañ a gëm wala ñu ne man maa tas seen famille, affaire yooyu noonu.
Ñaataan nga am, ma chérie?
Man ins bii nii am naa 23 ans.
Sa foofu noonu kan moo fa desaat comme xale?
Kenn desu fa ins bi, sama yaay doomam yëpp jël na de, xanaa samay doom baay, sama yaay, sama papa ins bi divorcé nañ.
Ok, sa doom bàyyi ay tout tànk lañ?
Am nañu fa nekk ay xale kay.
Il faut nga wax ko sa lële, il faut nga wax ko sa yaay. Waaye problème bi mooy même boo ko waxoon sa yaay, instant yi lan lay def?
Du def dara lu
Parce que amul benn preuve, amul benn preuve buy wane ne, parce que sa papa comme daw na, dafa ragal papaam, du taxaw mukk naan papaam moo ëmbal, même bu fekkee xam na ko, parce que xam na ko, mais du ko dénoncer.
Nekkul man kese la koy def. Soo bëggee mën naa laa yónnee ñaari audio démb, xale bu jigéen bi loolu la ma doon
Non, gëm naa la xarit, ku la dégg xam ne si sa dëgg nga nekk quand même. Soxlawut sax nga may envoyé ay audio, je te crois, ma chérie. Bu ko waxee yaayam laa wax, lu dul bonal xolu yaay ji du ko def. Fi mu ne nii amul preuve, amul dara, amul preuve, amul dara, rien du tout.
Buñ ko waxee
Même bu ko yóbbee police, dama ne la moom mi parole am la contre parole kële.